Audio Jungle.
Waaw, ñu ngi fii ci école 4, ñu gis honorable Fanta Sall muy waaj a dugg, muy dugg si nii. Gis ngeen ko ak ay garde corps am ak mbooloo mi nga xam ne moom la àndal. Vraiment moom it dafa ñëw pour woote si bureau numéro 3 nag lay wootee. Bi mu duggee fii, woote na si jàmm ak salaam, fekk na fi ay nit sax, waaye teewul ñi xaar na leen ba ñooñu woote ba pare mu soog a woote. Bi mu wootee ba pare nag génn na. Bi mu génnee, wax na askan wi, wax ne wax dëgg Yàlla ñin dëkk bi ñoo ko bokk, Koungheul mooy gagné, képp ku gagné rek ñu xam ne carrément kii moo gagné. Ñëw ñu fi, nee na ba tey ñëw fi pour violence, ndax fii violence amul njëriñ, ndaxte kun fi gaañ it yaa perte rek, ndax xam ne ñi ñëpp ñoo bokk Koungheul gi ñu nekk nii. Kon kàddu yi moo doon loolu. Loolu daal moom lay soxna Fanta Sall yëkkati fii si bureau 3 numéro école 4. Loolu la woon. Baax na, jërë ngeen jëf.